Salaamaaleykum, seen mbokk Oustaz Thiep la. Gars yi, ñu déglu yàgg a baax tuuti te ñëwaat.
Am na koo xamante ni dafa ànd ak moroomam ci désert bi.
Regardez ce qui va se passer.
Nee na ñuy dox ci désert bi. Nee na dem nañ ba seen approvisionnement, xarit bi mu àndaloon moo koy nettali. Nee na dem nañ ba seen approvisionnement jeex. Nee na xarit bi ne ko deseetuma ndox, ndox bi yëpp jeex na. Mu ne ko kon sawal ma naan ko.
Ça rationnel, toi aussi.
Mu saw, mu naan ko.
Gars yi, dégg ngeen yàgg a baax. Nee na ñaari xarit dañoo ànd jaar ci Nicaragua bi, di dox ci désert bi ba seen ndox yépp jeex. Kenn ki ni moroom ji sawal ma naan ko, moroom ji saw, mu naan ko. Waaw, d'accord. Waaye léegi biñ demee ba xiif nag, biñ demee ba xiif, nuñ def? Déedéet, xanaa du li may xalaat kay. Xanaa du li may xalaat la kenn ki def, ki ci des lekk ko. Déedéet kay, loolu xeeñ. Yaakaar ne ay jinne lay waxtaan.
Ñun bés bu ñuy déclarer candidature, daf ñuy wóor ne bu ñu bokkee dañuy gagné.
Déedéet kay.
Waaw, nim ñu wóoree woon ne bi ñuy bokk ci législative bi dinañ dem Assemblée nationale, su ñuy bokk ci élection yi dañuy gagné.
Pape Djibril Fall, 18 304 voix, dont 0,41%.
Am na ci koo xamante ni dafa wëral papam oxygène ci hôpital yépp, amu ko. Biir géej nee na la mujj dem pour papa ji mën a noyyi ngelaw. Am na koo xamante ni dafa ànd ak moroomam ci désert bi.
Regardez ce qui va se passer.
Nee na ñuy dox ci désert bi. Nee na dem nañ ba seen approvisionnement, xarit bi mu àndaloon moo koy nettali. Nee na dem nañ ba seen approvisionnement jeex. Nee na xarit bi ne ko deseetuma ndox, ndox bi yëpp jeex na. Mu ne ko kon sawal ma naan ko. Saint-Louis dañ ma wax ci Pikine, quartier Pikine bu Saint-Louis, xale yi foofu ñu ne ma buy xiin rek muy taw, buy xiin rek muy taa. Nee nañ ministre de l'agriculture bi ñu am ci WhatsApp bi la ne. Bu tukkee nag dina la yónnee 1000 photos. Ma koy nuyu, sëñ Diagne. Gars yi nee nañ bul yónnee WhatsApp ci photo yi, bul yónnee photo yi ci WhatsApp bi. Dem naa ci kër goo xamante ni moom mooy Wadden. Am na lu toll ci 200 nit yu fa jóge, 200, benn kër bi rek, benn kër bi. Dugg naa ci kër goo xamante ni kër googu rek 15 nit jóge nañ fa.
Di fen, di fen, di fen.
Keroog lay dégg benn kuy diriger benn télé ci Sénégal, mu ne am na dëkk boo xamante ni wax nañ ko ne brosse à kii, pâte dentifrice. Léegi boutiquier bi dafa seetlu ci koñ bi, gis ne kenn mënatu ko jënd pâte bi, mu jël ay mbuus, soo ñëwee 100 francs, 10 dërëm, mu paccalal la, takk ko, jaay la. Foofu la réew mi toll. Foofu la réew mi egg nañ fa. Ñoo ngi ci Sénégal.
Yow maanaam bac de douleur nga waroon a am, menteur.
Te la ma ndaw ba waxoon ma koy feddali, daf maa nuyu sama loxo dëgëral ko, xool ma ci jàmm gën ci Thiès, ne ma Pape Djibril, na nga góorgóorlu ndax yow yaay suñ dernière chance.
De la mer contenait plus d'oxygène que l'air de la maison. Imaginez.
Maïmouna Ndour, ngir Yàlla, Maïmouna Ndour, picc, yërëm ñu, yërëm ñu si pétin mi. Yow xam nga ne kii day paccal forox. Maïmouna, kii day duur. Maïmouna, kii àndatul ak sago. Maïmouna, bul invité ti kii muy lay dugal si fanam yi.
Am na ci koo xamante ni dafa wëral papam oxygène ci hôpital yépp, amu ko. Biir géej nee na la mujj dem pour papa ji mën a noyyi ngelaw.
Bal ba takkana si wér gu yaram Farba Ngom. Avocat wu Farba dañoo génnoon ni ñu xamal ni Farba Ngom dafa feebar. Si loolu juge bi defoon contre expertise, xool ñeenti médecin pour ñu saytul ko wér gu yaram Farba, ñu xool ba xam Farba dafa feebar waaw wala déet. Bu ñeenti médecins yi pare, dañoo def seen conclusion, ñu andil ko juge bi, ñu xamal ko ni honorable député maire Agnam Farba Ngom dafa feebar. Moom Farba dafa feebar te feebaram bi compatible pour mu nekk ci biir kaso ba. Lim nañu nag ay jàngoro yu bëree bëri yu Farba am, lu mel ni pathologie Farba da ko am, lu mel ni fat Farba da ko am, lu mel ni hépatite B Farba da ko am. Yërëm naa Aïssatou Diop Fall ak say gël si loolu.
Ba pare di la jox ngay liir, yow muy liir sax xam nga ne du dëgg. Docteur ba existé wul, day paccal forox. May mu ne kii day paccal forox ba nga ko invité, nga waroon woo patin teg ko si côté bi, xam na ne kii su duulee jox patin gën koo duul, duul xaw a sutante, parce que émission bi ñëpp luñ si jàng mooy dafa duul ba mu jeex. Su fekkoon ne géej ga day am oxygène bu baax, yow chinois yi du ñu deele, européen yi du ñu deele, ay junni bateau, junni hélico la ñuy yóbbu gars yi ñuy respirer. Mais Maïmouna, sa niveau dafa kawe. Maïmouna, bokk nga si journaliste yu mag yi. Ngir Yàlla, Maïmouna nag dama la koo ñaan, picc ay.
Waay, bu leen invité ci kii di gën a yàq deram. Kii waxoon naa ne ko mbokkam mi dëppal, mbokkam mi dañ ko fàtte ndëppal, xar bu weex ak xar bu ñuul. Billaahi day continuer di duul. May mun a picc ngir Yàlla, may mun a picc.
Bassirou Diomaye Faye, yaa am sens. Gis nga, su ma la gisoon ak Macky Sall nga photo ak moom, su ma la dul génnee palais, tuddee ma poobar bu dijj. Su ma la dul génnee palais, Bassirou Diomaye Faye, tuddee ma poobar bu dijj. Waaw, gis nga, bu ma gisoon nga photo ak Macky Sall bi nga nekkee Paris, su ma la dul génnee biir palais, biir palais Sénégal, su ma la fa dul génnee, tuddee ma Mama Diatta poobar bu sew wala poobar bu dijj, nga xam ne lépp dëgg la. Yow ñu nekk ak criminel, nekk ak reykatu nit, nekk ak bandi, nga naan dangay yow de. Heureusement sax, heureusement nga xam ne gars ñi dañu doon piégé. Heureusement Bassirou Diomaye Faye nga xam ne Macky Sall mii.
Ñoom médecins yi dañoo xamal juge bi wér gu yaram Farba Ngom compatible pour mu nekk ci biir kaso bi. Moom honorable député maire de Agnam Farba Ngom, ñu ngi ñuy xamal feebar Farba bi dafay gën a sonal guddi gi la koy gën a sonal, parce que moom Farba day fatt guddi gi. Si loolu ñu ngi ñuy xamal ni honorable député maire de Agnam Farba Ngom, à tout moment suñu moytul maara deytaali mun na génn àdduna ci biir kaso bi. Ñaanuñu ko Yàlla. Farba, déedéet, bul deewagum de xaalis bi. Si loolu médecins yi def nañu conclusion jox ko juge bi. Léegi na après juge bi dina ci jël njogal, incha Allah dinañ ko yóbbu pavillon spécial wala ñu yóbbu ko infirmerie wala ñu yóbbu ko réanimation. Cheikh Bara Ndiaye bu mu feebaree fii, pavillon spécial lañ ko yóbbu woon. Pape Mamadou Seck miy génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo gënoon sonn fuuf. Dialyse la doon def moom Pape Mamadou Seck, mais teewul pavillon spécial lañ ko yóbbu woon. Moom président Ousmane Sonko yaakaar bu mu feebaree réanimation lañ ko yóbbu woon. Ci loolu boo demee infirmier ba léegi di nga fa fekk fu ñu feebar ñu bëree bëree bëri ñu gën a sonn Farba Ngom. Buñ ko teg si wàllum privilège, déedéet, nañ ko jaarale si yoon. Moom Farba comme ko def feebar jamono ñu toll nii nag, amul lenn lu mu bëgg moom ak avocat am lu dul ñu jox ko bracelet électronique wala ñu def ko sous contrôle judiciaire. Bëggul ñu yóbbu leen infirmerie, bëggul ñu yóbbu ko pavillon spécial, bëggul ñu yóbbu Farba Ngom tamit fële si réanimation, bëgguñu loolu. Ñoom lenn la ñu bëgg: bracelet électronique wala sous contrôle judiciaire. Te xam ngeen bàyyi Farba Ngom def ko bracelet électronique, à tout moment mun na génn réew mi, parce que bu leen fàtte ni defal nañu fii rakk Farba Ngom bracelet électronique, ñëpp ñu ngi taxaw di ne rakk Farba dafa génn réew mi dem Maroc. Kon jàppale ni bés bu ñu defalee Farba Ngom bracelet électronique, à tout moment mun na génn réew mi. Loolu moo tax nag jamono ñu toll nii nag lenn la avocat am di sakku pour ñu def ko sous contrôle judiciaire wala ñu takkal ko bracelet électronique. Bu dee dafa feebar, Yàlla na ci wér ak jàmm ak salaam. Kon jàppale ni Moustapha Diakhaté pa bu bon bi day fen, parce que génnoon na fi nee na Farba feebarul, dara dalu ko, amul dara lu ko dal. Léegi ñu ñëwaat, même pas une semaine, ñu ñëwaat ñu ne Farba dafa feebar, feebar bi da koy sonal guddi gi, day fàtt, suñu moytul maara deytaali moom Farba mun na génn àdduna si biir kaso bi. Ñaanuñu ko Yàlla, kenn ñaanu ko Yàlla. Farba guddal fan, loolu lañ soxla bu baax a baax a baax. Alal bi nga jël nga génnee ko, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Si loolu Moustapha Diakhaté pa bu fenkat bi génn na fi nee na Farba dara dalu ko, mu ngi si jàmm, mu ngi ak salaam. Kon jàppale ni Moustapha Diakhaté day fen, waxul dëgg. Léegi nag moom Farba comme que dafa feebar, nañ ko yóbbu pavillon spécial wala ñu yóbbu ko réanimation wala ñu yóbbu ko infirmerie. Ñu gën a sonn ñoo nekk foofu. Kaso bi ku wér nekku fa. Kaso amul kenn ku wér ku nekk biir kaso bi, ñëpp a feebar. Ñu nekkul kaso sax dañoo feebar. Fii koo gis mu ngi dox ak jàngoro, mu ngi soxaale ak feebaram. Nga wax ko na nga ñàkk ko wax, mais fii ku wér amu fi. Ak surtout maanaam ñu nekk si biir kaso bi, amul kenn ku wér, ñoom ñëpp a feebar. Ñu ngi ñaanal Farba Ngom nag pour mu wér si jàmm ak salaam, pour alal bu mu jël ñu mun koo delloo si réew mi si jàmm ak salaam. Maa ngi dalal seen xel nag, ngeen xam ne médecins yi waxuñu actuellement laa Farba dafa sonn, déedéet. Dañu ne feebar bi buñ ko bàyyee si biir kaso bi dina gën a yokk, suñu moytul guddi gi la koy gën di sonal. Waxuñu actuellement naan, waxuñu à court terme, à long terme la ñu wax. Fii ci kanam bu Farba génnul ci biir kaso bi, affaire bi da koy gën a sonal, feebar bi da gën a sonal. Pour ngeen comprendre, ngeen delloo seen xel, yéen ñi jàpp ni Farba Ngom feebar bi sonal na ko lool lool, mais mu ngi ak jàmm salaam, mu ngi ak tan, mu ngi interné, mu ngi sense. Moustapha Diakhaté moo ko wax, mu ngi belli, mu ngi rafet ci biir kaso bi. Moom honorable député maire Agnam Farba Ngom, lenn rek lay sakku pour génn ci biir kaso bi, wala ñu tekkal ko sous bracelet électronique, wala ñu def ko sous contrôle judiciaire. Te parfois tamit ñu bàyyi Aïssata di ko seet si, loolu tamit da ciy baax, da koy faj. Loolu am na lu bëree bëri lu mu mën a dindi si nit ki. Moom honorable député maire Agnam Farba Ngom, pour ngeen comprendre, wér gu yaram Farba Ngom nekkul actuellement dafa grave grave, déedéet, gravewul noonu de. Nekkul dafa grave grave ba Farba mu ngi si diggante dund ak dee, déedéet, demeewul noonu de. Pour ngeen comprendre, médecins yi dañ leen xamal ni à long terme, fii ak ci kanam, bu génnul si biir kaso bi, lii lépp mun na ko dal. Te lii lépp ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ koo dal si jàmm ak salaam. Farba, génnal xaalis bi nga génn dox say soxla, loolu moo jàmm.
Ak tubaab bi dañ la doon piégé. Far nag waa kër Macron muus bay bëgg a dee la, dofuñu de. Waa kër Macron dofuñu, parce que xam nañ ne ñàkk nañ Sénégal. Léegi nag ñoom, comme que xam nañ ñàkk nañ Sénégal, ñu ne eh, Bassirou Diomaye Faye bu gisee ak Macky Sall rek, non, du baax. Yee, daf ñuy yàqal lu bari. Diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jeex, Sénégal bàyyi Bassirou Diomaye Faye à vie. Mu ne non, du ma def loolu, su ma ko defee rek musiba am. La nga ne am sens. Gis nga, bu dul woon loolu dinaa la génnee palais. Su ma la dul génnee palais rek ne ma poobar.
Tey jii rek damay dawal sama oto ci tali bi, kuy màjjal ñëw ba ci man, mu ne ma naa wàcc vitre bi, ma wàcc vitre bi, mu ne ma bu dul woon ndigal lu ma am pour màjjal nii, damay dem jëli gaal yi.
Allahu akbar.
Barke Jaay.